أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله كاشف الغمة، وصلاته وسلامه على شفيع الأمة وعلى آله وصحبه الأئمة ومن تبعهم بإحسان واسترشد برشدهم إلى يوم القيامة. مشاهدي ومشاهدات Leuz TV، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, yéen ñi baaxoo di seetaan Leuz TV, rawatina seen jotaayu waxtaan ndaw ak diine, ak mbooleem jotaay yi ngeen seetaan yépp, suñu reportage yeeg vidéo yi ñu dugal ak série yeeg yépp, macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla itam ngeen di am jàmm heure bu ngeen yeewoo. Yal na Yàlla woyafal yépp. Di leen balu xàq nag si tabaski gi nga xam ne ci la ñu jógee barki démb. Ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee at yu bari. Ñaan Yàlla jaamu Yàlla ñu ci def yépp, yal na Yàlla nangu ko. Yal na Yàlla defal ñu yiw ba si benn pepp karaw wala benn toq deret boo xam ne tuur nañ ko, yal na Yàlla nangu ko. Incha Allah ñu fekk ko at yu baree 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 bari. Di leen jaajëfal. Am na ñuy doon laaj lu tax waxtaanuñu sax ci wàll wi, waaye comme dañuy fekkoon ci benn lancé, nañ ko continuer, ndax am na yoo xam ne am na ñeneen ñu cay wax ak yu am solo incha Allah. Di ñaanal suñu mbokk yi, suñu wayjur yi nga xam ne ña nga ca baytullaahil xaram, Yàlla nañu àggale jàmm te ñibbisiwaat ci jàmm incha Allah. Di ziyaara suñu wayjur soxna Maguette Dia ak waa kër gi yëpp, Yàlla na Yàlla indiwaat ko ci jàmm incha Allah si kër gi. Yaay booy, nga ñëw si waat ci jàmm incha Allah. Yàlla sàmm la, defal la tawfeex ak wér ak mboolem ñi nga ko bokkal ñëpp incha Allah. Barki démb bi may jógee ak yéen, ñi ngi doon waxtaan ba tuddoon benn tomb boo xam ne tey moom la ñu war a waxtaanee incha Allah. Moom la ñuy waxtaanee tey, waaye sax moom la ñuy waxtaanee ajjuma bële di ñëw incha Allah. Tomb boobu mooy ponk yi ñuy fase sëy. Ponk la boo xam ne nag mbokk yi, ay ponk la yu bari, waaye dafa indi wuute wuute si borom xam-xam yi. Dafa indi wuute wuute si borom xam-xam yi. Li tax mu indi wuute wuute si borom xam-xam yi, tey jii lii may wax ak yow nii, dama lay jox ay références yoo xam ne boo ca demee, boo fay demee da nga ko fa fekk, da nga fa fekk lii ma lay wax. Référence yi jiitu mooy Alquran. Demal suratu Nisaa yi, demal Baqara, demal suratu Talaaq, da nga fa fekk référence yi ma la wax. Bu la neexee itam nga dem seeti ki nga xam ne moom mooy Chamsuddin Mohammed Ibn Abi Abbas Ahmad Ibnu Hamza. Moom bu la neexee nga xooli loolee mu bind ci wàll wi. Mën nga dem seeti itam Saxiixul Buxaari ak Muslim. Ñoom ñooñu ñëpp ñëw nañu indil la ay leeral ci yi nga xam ne moom lañ lay bëgg a waxtaanee ak yow. Bi ci jiitu ci ponk yi, loolu nag Cheikh, bu ñu ko bëggee waxtaanee faaw ñu am benn taxaw seetlu tuuti, ndax ponki sëy temps yi la juróon na débat ci réew mi, ay boroomi xam-xam, suñuy wayjur ba si même sax suñuy maam, yoo xam ne ñu ngi ci doon wax ay wax yu bari te wuute, yu bari te wuute, loo xam ne warul jur jaxasoo, warul jur féewaloo, ndax ixtilaaf lañu wax, waxuñu xilaaf. Waaw, ixtilaaf moom mooy ñàkk a déggoo. Ñàkk a déggoo nag mën na bañ a firi wuute, ça dépend, ça dépend, ça dépend ci ni nga koy déggee. Waaw, ixtilaaf daal warul jur xilaaf, warul jur xilaaf. Su ma la waxee nag ne la borom xam-xam yépp jubóowuñu ci, dañ lay indil la ñeenti ngir, mooy Malik, Shafii, Abul Hanifa ak Ahmed ibn Hanbal. Ibn Hanbal. Ëpp nañu ngir yi, ëpp na loolu. Ngir yi ëpp na loolu. Ndax su ma la waxee benn tomb rek tey jii, bu ñu waxee ne la ñeenti jabar la lislaam daganal, am na ngir yoo xam ne daganal la lu ëpp ñeenti jabar. Léegi yow bu fekkente ne xamoo ngir boobu, jàngaloo ko, ah, boo gisee ku am ñeenti, ku am juróomi jabar fekk foofa la bokk nag, boo ko waxee tooñ. Kon ala kulli xaalin, yow li nga nekk fexeel ba xam ko. Waaye li gën a doy waar mooy yow li nga nekk xamuloo ko pare bëgg argumenté yëfu jaamur. Loolu tam tooñ la, loolu tooñ la. Voilà. Léegi nag arkaan yi bokk na ci arkaan yi, ndax dafa am ñoo xam ne ñoo jàpp ne benn rek la, waaye dafa am ñoo ko jàpp ay lim yu bari. Bi ci jiitu mooy as-siiga, mooy façon bi. Moom ponk la boo xam ne ñoom ñëpp ñoo ci d'accord. Maalik ak Shafii, Abul Hanifa ak Ahmed, ñoom ñëpp ñoo d'accord ci ponk boobu noonu, ah, ne moom ponk la. Mooy ban? Mooy al aqd, fas sëy bi. Wa huwa rukun al wahid al mujamma alayhi bayna al fuqaha al madahib fi ma bima fihim Abul Hanifa. Wa tatakawwanu sighatu min al ijab wal qabul, fal ijab huwa ma sadara min al aqid al awwal. Maanaam aqd, façon bi moom mooy nangu gi, maye gi ak nangu gi. Waaw, al ijab wal qabul mooy nga wax may naa la soxna. Xam nga waxoon naa la ca wees na la ñett yi seen kaf dëgg la, seen dëgg dëgg la. Sooy kaf ak man ne ma may naa la sama doom ji, ma ne la nangu naa ko comme soxna, sama soxna la. Waaw, kuy kaf, waaw, kuy kaf daal di fase soxnaam, Fase ma dafay tàbbi. Waaw, am na ñeneen ñu koy kii, mais Maalik moom dafa nangu ne dafay jàpp ne fase ma tàbbi na ngir yar waa ji, ndax am na loo xam ne kenn du ko fawee. Kuy kaf ba ne la may naa la sama téléphone bii, boo ko jëlul tamit am nga téléphone. Waaw, kon loolu noonu bokk na ci mooy siixa bi, mooy façon bi nga ne ko ñu fas sëy bi daan ne diw mii kat may nañ ko diw, mooy bu imaam bi xutbaa ba pare, imaam bi bu xutbaa ba pare, waaw, daal di wax nangam nangam nangam, wax ay baat, daal ne diw kat, xam nga kii imaam bi dafay xutba, mais kii maye ak kii ñaan duñu bokk, mais bu leen neexee nag ñu jël lépp jébbal ko kenn. Imaam bi yaay maye, yaay nangu, yaay xutba, mu jeex. Imaam bi mooy maye, nangu, dal di xutba xutba gi. Waaw, xutba gi lañ cay wax rek mooy Yàlla kat mooy boole ñaar ñu ànd kat ci dogalu Yàlla ak coobareem lay doon. Kon tey soob na Yàlla kat mu boole diw mii ak diw ci can goo xam ne nangam la, joxe nañ lépp wala joxe nañ nangam, li ci def danañ ko àggale fii ak bërëb sàng, fii ak dat nangam. Can nga ñaata la, bari na détail, mais am na ñu ne 18 000 daal boo ko joxee mat na can. 18 000 francs, Cheikh, loolu yomb na. 18 000 da nga am soxna, yomb na. Waaye yorul, waaye léegi te ba léegi can gi jafewut, mais li jafe ci sëy mooy ya say topp ya nekkul farata, mooy fal sëy. Moo tax léegi mooy gi bari na, ndax loolu nag du motif pour nit ñi di mooy, waaye mooy gi bari gi loole bokk na ci li ko waral. Waaw, ndax ku ñuy jaayee lu cher, nga gis ko la mën a may te doo fay, soo amul jomkat lan lay may ngay jël. Kon siixa bi daal mu ngi noonu, mooy waa ji daal di ñaan ñi may ko, wala waa ji daal di maye ngi nangu. Beneen bi mooy almahru awi sadaqa, can gi. Waaw, can gi mooy li nga xam ne moom mooy ponk la boo xam ne ruknun, wa huwa ruknun min arkaani aqdi nikah inda al jumhur wa shartun lahu inda al xanifa wa dalilu alayhi al quran wa sunna. Maanaam ñenn ñi boroom xam-xam yi, bu ñu waxee jumhur du ñëpp, ñoom dañoo jàpp ne moom ponk la. Xam nga baat yi nag ñun dañu am benn jafe-jafe bu ndaw di ko wax ci wolof, diggante ponk, farata ak li war yu mel noonu, noo koy expliquer dafay xaw a doon muskila tuuti. Waaye daal nekk na loo xam ne mënul ñàkk ci sëy bi. Waaw, mënul ñàkk ci sëy bi, waaye charte la, charte la ci Abul Xanifa. Waaw, Alxuraan daf ne wa Aatu nisaa saduqaatihinna nixla. Nixla mu maanaam mooy li nga xam ne da nga jox jigéen gi ngir da nga koy moom mooy daganal sa diggante ak moom, mais mënul ñàkk ci sëy, mënul ñàkk ci sëy. Loo ñàkk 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 ñàkk, am nga loo war a mën a joxe mu nekk can. Yonent bi mu bëggee may waa gi soxna, waa gi ne ko yoruma dara, te li may gi fi mu jógee mooy yonent bi benn jigéen moo ñëw gaaral ko boppam ne ko may naa la sama bopp. Moom loolu ko Yàlla may. Yonent bi doo nga la Yàlla may jigéen ñëw ne ko may naa la sama bopp, mu jël ko mu nekk soxnaam te dara du ko ci fekk. Bi ko ndaw si waxee yonent bi, yonent bi xaw a néewal, saxaaba yi xool ko, daañu wax dafa mel ni kat da ngaa amoo, maanaam affaire bi yitteelu la. Waaw, yonent bi ne ko boo ko bëggee ma may la ko. Waa gi ne ko bëgg naa ko. Yonent bi ne ko indil loo koy kene. Ndaw si waa gi ne ko yoruma dara. Yonent bi ne ko demal nga wëri, même boo amee benn jaaru. Waa gi ne ko awma sax jaaru. Xam naa fa la gaa yi jëlee ay banque de fiançailles yu mel noonu, ndeysaan, fa lañ ko jëlee. Mujj gi daf ne ko li ma la koy maye mooy may naa la ko ak li nga yore ci Alxuraan, li nga mokkal ci Alxuraan laa la ko maye. Waaw, may nit soxna ndax la mokkal la nekk ca dënn ba ci Alxuraanul karim. Waaye yooyu dafay daal di am solo, mais nag waxuñ nga daal di koy jël daal di fexe mokkal benn faatiha pour ñu may la soxna. Da ngay fexe am jom nag pour ñu may la soxna, da ciy baax, ndax jigéen tam dafa bëgg ku koy teral. Buñ ko waxee rek genre Tidiane Kebe gi dañuy nu mu tuddati, Oustaz Tidiane Kebe dañ koy tooñ. Kon loolu mënul ñàkk, maanaam can gi mënul ñàkk pour sëy bi, ñoom ñaar loolu mën a nekk. Wa zalika yadullu ala sirati kama qala sallam: laa yaxillu nikah illa bi waliyin wa sadaqin wa shahida adlin. Maanaam sëy mënul dagan lu dul ne ki ñuy maye dafa am kilifa. Kilifa dafa am kilifa, ndaw si ñuy maye waaw mu am kilifa, waaw dañ koy maye. Waaye xam nga wax dëgg Yàlla ñun dafa bokkul suñu objectif waxtaan di wax di gaaral wala ñuy tooñ. Waaw, ndax am na lay boo xam ne boo ko waxee ngeen ne ak diwkat lay tontu, waaye du tontu wuñu kenn, Yàlla xam na ko. Ndax yooyu am nga polémique dafa amul solo.
Waaw, booy wax ak ñoo xam ne majeure partie bi xamuñu, wax leen rek l'essentiel, waaye bu leen dugal ci loo xam ne day indi si ñoom doute. Xam nga jigéen du am marchandise mu ñuy jël di ko vilipender, di ko sànni. Jigéen kenn du ko jël rek, jigéen mënul jël mu maye boppam, mënul nekk. Même jigéen bi sëy ba tas, bu ñu ko waxee yaay maye sa bopp, c'est parce que am na expérience bi, am na lu mu dund, moom mooy tànn ki mu bëgg ne kii laa bëgg ñu may ko ko, waaye waxul mu dem ne moom mooy maye boppam. Loolu ça veut dire quoi? Loolu mënul nekk. Jànq bi, li tax ñu ne jànq bi nañ ko tànnal, parce que moom amul, xamul lu bari, nañ ko tànnal. Te liñ ciy bañ rek mooy moom bu demee tànn, mën na tànn lu mu warul tànn, loolu dong la. Kon waajur yi tànn, bu leen tànnal seen doom alal, bu leen ko tànnal borom situation, tànnal leen ko ku am diine, ku ko yërëm. Waaye ngeen proposé ko nag, ndax jigéen bu ndaw bu musul xam góor, bu musul farantu. Waaye xale yi nga xam ne léegi ku ci am 13 ans am na far, ku ci am 13 ans am na far. Ñaata far ngay wax xale yi? Da ngay sikki sàkka naan xale yi ñaata far lañu am. Xam nga baat yi faaw ñu tudd ko, boo ko tuddul ñu naan naa wax na ko. Da xale yi dañuy am ay far, dañ leen dañuy nu mu tuddati, dañuy génn. Xale bu ci am 13 ans am na copain. Léegi question bi mooy ñaata copain lañu am, ñaata? Ndax ñaar la, ndax ñett la, ndax ñeent la? Subhaana rabbi. Léegi loolu bu ko jigéen, bu ko xale bi amee, ñu ne léegi xale bi kenn du ko mayee mariage précoce. Te léegi ñi may xale bi, ñi may xale bu jigéen bi nga xam ne mi ngi jàng di def nekk classe quatrième wala troisième, ñi may ko mu dem defi planning pour du ëmb. Ñi may xale bi mu dem defi loo xam ne dafay tax bu sëyee ak góor du am doom, du ëmb. Indil ko ay pilules yu muy jël ak yeneen ak yeneen, ay techniques yoo xam ne boo ko defee doo jër ëmb. Ñi daga daan ko xale yi ba pare daan ne xale yi kenn du leen may mariage précoce. Mariage précoce nga, précocité wu jigéen ajuwul ci âge bi. Jigéen mën na am 25 ans sax ba pare boo ko mayee mu nekk mariage précoce. Ndax jigéen gu am 25 ans nga boo koy xool yaakaar ne 10 ans la am, boo ko mayee kon tooñ nga ko. Waaye jigéen boo xam ne am na 10 ans te boo ko xoolee jàpp ne am na 25 ans, kooku war nañ koo mayee mu sëyi. Kon loolu way jur dañ see war a taxaw, dañ see war a taxaw organiser wu pour loolu. Mais am na ñoo xam ne mooy li ma waxoon sànq, ay organisation, ay genre xawma yu kenn xamul, c'est pas noo leen di tuddee, ña nga taxaw nee na ñoo yaay ay jigéen la ñuy protéger, fekk seen posé leen fa bàyyi. Kon loolu tegal foofu sa loxo, dañ ciy ñëwaat. Ndax jigéen bi nga xam ne 13 ans la am, am ñaata copain, am 13 copain, maanaam ni at yi toll noonu la copain yi toll, ba pare ñu ne kenn du ko maye. Am naa sama benn wëllëre, du may bañ a tudd turam, kilifa la. Doom ji bi mu ñëwee ci kër gi indi fa benn xale bu góor, xale boo xam ne mu nga sol tubéy ju bon, mooy li xale yi sol, mooy li ñoom Mor Jaw di sol, seen kii yooyu, tubéy yooyu kenn xamul lu muy nuru. Mu ne ko papa kii laay bëgganteel. Mu ne ko waa d'accord, ñi gànnale ko, ñi reer ba pare ba waa ji ñibbi. Non, avant waa ji ñibbi mu woo ko. Waaw, waa ji dafa ñibbi, mu ne xale bi da nga koo bëgg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waa baax na, jox ma numéro. Mu ne ko papa loo koy? Mu ne ko jox ma numéro. Mu jox ko numéro, mu woo ko, def ko main libre, ne ko boo xëyee suba nga ñëw fi, dama laa soxla, te boo ñëw nga indaale guro, dama lay may soxna. Rek waa ji yuuxu, ah, ne ko waaw. Papa ji coupé, ndaw si ne ko man kii bëgguma ko jëkkër. Mu ne ko kon na dakk, looy ànd ak koo xam ne bëggoo ko jëkkër pour lan? Demal nga jàngi, demal nga liggéey, demal nga jàngi métier. Ah, yow koo xam ne mënul takk tubayam daf lay tardel, bu la téye du la yóbbu, da ngay di réeku. Kon loolu ngeen bàyyi ko xel, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax incha allah. Ni ngi may wax ne waxtu bi jeex na, kon dañuy taxaw foofu ci tomb boobu, maanaam kenn gi ak kilifa gi dañ ci taxaw, ndax loolu tam faaw ñu wax ci incha allah. Topp leen ni incha allah ajjuma bii di ñëw ci Leuz TV, rawatina ndaw ak diine, ñu waxtaan ci ak yéen, di jaajëfal ñëpp incha allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Juma mubarak.